Maaleykum salaam.
Alima, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di leen ziyaare yéen ñëpp, waaw.
Tey jii lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ne moo xew la tey, muy Mouhamed Mbaye?
Oustaz Mouhamed Mbaye, defe naa ne du ma génn li ñëpp wax, ndax li ñëpp wax moom mooy nekk dëgg. Nit la boo xamante ne nii nit bu am personnalité, nitu valeur, nit boo xamante ne nii macha Allah, bu weesoo mën gi mu mën li muy def, mais moom en personne nit la ku baax, nit koo xamante ni boo ko séenee ay bëñam ngay njëkk a seen, foo ko fekk day kaf, day foo, day ree. Te defe naa ni loolu moo ko may li mu am tey. Xam nga yenn saa yi nga xewle gis nit ñi du bari le, boo xewlee gis nit ñi, tubaarkàlla, rafet jikko da koy waral, waaye mbaax it tubaarkàlla daf koy waral, ndax ñeen ñii ñëpp ak ñi fi nekk ñëpp, ku ne am nga leneen loo mën a defi ji. Bu meloon neneen, sénégalais yi du ñu ko wuysee nii ñu ko wuysee, mais jikkoom moo ko may.
Macha Allah, Alima, tey nga ñëw ci ngénte Oustaz Mouhamed Mbaye. Xam naa yëg nga tur bi sax, waaye mu yëgalaa leen Mouhamed lañ ko tuddee. Ban yëg-yëg nga ci am?
Waaye sant Yàlla, loolu moom du bett kenn, du bett kenn, ndax moom Moustapha rek la bëgg. Déjà moom lañ ko fayee, waaye moom moom rek la bëgg. Bu sañoon ci moom lay xëy di waxtaan suba ba ngoon jot. Donc bu ko Yàlla mayee leer muy góor, mu fayee ko Seydina Mouhamed, sant rek, ñaan Yàlla mu barkeel ci barke turandoowam, ndax loolu moom defe naa ne ak cant mënta weesu loolu. Baye Cheikh am doom mu tudd Seydina Mouhamed, loolu moom sant rek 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 la ñu war a def ak ànd ak mbégte, waaw.
Ñàkk nag ñun journaliste yi ñu jox la suñu ndawtal. Fan yi am, macha Allah, werante gu am Sen TV ci diggante Bougane Gueye Dany ak Mansour Diop. Ban appréciation nga ci am?
Non, du werante pour man. Pour man du werante, du werante, parce que Mansour ak Bougane réeroowuñu. Mansour ak Bougane benn lañu. Des médias, macha Allah, Yàlla may nañu benn particularité boo xamante ne nii mooy ñëpp benn lañu. Defe naa ni laaj la woon rek ak ay leeral, laaj la woon ak ay leeral. Donc yenn yi ñu amplifier ko, wax ci yenn yi, mais def naa ni yeggul foofu.
Am na jàpp ni Bougane waru ko woon defee noonu.
Non, suñu kilifa la. Bu fekkente ne wax nañu par exemple ci plateau bi lu lëndëm xëy na ci xelam, jaadu na mu dugg leeral, parce que moom moo nekk à la tête de ce groupe quand même, waaw.
Lan ngay ñaanal bébé bi?
Mu dund màgg barkeel ci barke turandoom, ndax turandoom moo tax gaañ yi daw Safa ak Marwa, turandoom moo tax gaañ yi riir wuti Makka ak Medine, dem mun na dem Arafat, dem Minam. Kon Yàlla na barkeel ci barke turandoom. Voilà, jërëjëfati.
Ñu ngi lay ziar bu
Maa ngi leen di ziare bu baax, sunu mbokk yi, sunu collègues yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw ci sunu bis bi, ndax mu Mohamed day sunu rakk, ñu fekk ko Sen TV, te xam ngeen ni sensibilité média, waaye xaataluñu siisuñu. Moom dafa yor jikkoy turandoom sallallahu alayhi wa sallam. Te Sëñ Tuubaa bi Yàlla taggee yonent sallallahu alayhi wa sallam ni ko téye certes d'une moralité imminente way naka laa xuluqin azim, daf ko jël def ci abyaat yu am solo muy muxaddimatul amda. Jikko yi nag moom la Mouhamed am.
Ñoo bokk ma taxaw nii.
Li may wax nii yaatal gaa ngi nii.
Kii Sen TV la nekk. Cheikh Mbacke Mbuub, géwalu Cheikhul Khadim. Baax. Gis nga nit boole nañ kook alalam tëj prison, nit boole nañ kook darajam tëj prison, nit boole nañ ko ak xam-xamam tëj, mais ñoo fekk nit ku yaru rek ñu jël tëj police, amul ci àdduna. Kii nit ku baax la. Tey bari na taalibe Cheikh laa, mais bari na Mbàkke Mbàkke bu may teral. Sëñ Abdou Samad bu sëñ Chouaïbou, bu ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ fi ma féete. Sëñ Abo bu sëriñ Fàllu, ñëpp xam nañ fu ma féete. Sëñ Abdul Karim borom Makaarimal Axlaax, ñëpp xam nañ fu ma féete. Montur bi ma takk, sëñ Modou Kara moo ma ko jox. Kon yaakaar naa am naa ci ñoom cër, mais moom la. Màggal Touba kër la fa am, moo ko moomal boppam, mais di ànd ak man di ma yóbbu ci kilifa yi ba ñu dellu si këram, mu jël jeesneer bu bees tax ni ma def naa ko addiyee Cheikhul Khadim. Tey la bésu Mbàkke Kajoor, mu ni moom du ñàkk mu ñëw ci sama bés ba pare doog a dem Mbàkke Kajoor. Foofu la xaritooyam.
Mais li moom wax def ci moom la, ndax wax naa léegi ni média dafa sensible. Ma fekk ko Sen TV, mu mënoon ma xatal wala mu mënoon ma siis, mais defuma ko. Dafa xam ne kenn ku nekk sa wërsëg ngay dàq si, mu rafetal ko lool. Moom tam noonu la ma xamalee ak njabootu maam Seyd Sidi El Hadji Malick, di nit ku baax, di ko bëgg sëñ Touba. Man sëñ Touba rek laa am, sëñ Touba laay waaje, moom laay wale, sëñ Touba rek laa am. Bu doon bu ma amul woon, bu sëñ Touba amul woon du ma am. Kon ku ko bëgg, bëgg naa la. Bëgg gi mu bëgg sëñ Touba ci biir laa jaar bëgg ko. Kon maa ngi leen di ñaanal yéen itam ngeen gën a góorgóorlu, ndax métier bi ngeen def métier bu sensible la. Ku ñu xam yéen a tax ñu xam ko, lu jàll yéen tax nga jàll ko. Kon maa ngi leen di ñaan ngeen gën see góorgóorlu te gën koo professionnaliser. Ku ci amul xam-xam bu xóor nga dem jàngiwaat ko, Ndax koy làmbatu ku ne da nga daj, incha Allah.
Ñu jàpp ni Bougane dafa dur ci ay wax. Dafa wax ji dafa xat daal.
Déedéet sax, xam nga kilifa, il faut nga am poigne. Il faut de la poigne à un dirigeant, il faut du charisme à un dirigeant. Man loolu rek laa gis, mais gisuma dureté bi aussi. Xam nga télescopage du ñàkk des fois, mais on parle de tout par le dialogue et la concertation. Je vous en prie, jërëjëf.
Topp wër àddina bi yëpp, def barke ci réew mi, defal nu jàmm, defal nu ay xéwal, may nu saadatu daare te may nu wér ci barke Seexul Xaddim sama waa jooju, barke Sëñ Babacar Sy, barke mag ñépp rek. Yàlla defal leen jàmm ci barke Baay la alayhi salaatu wasalaam.
Nga ñëw ci bés boo xamante ni Seydina Mouhamed la ñu tudde xale bi. Ki koy kii waajuram doon Seydina Mouhamed. Sa digganteeg Seydina Mouhamed, mën nga ñu cee wax tuuti, ndax bés bi kat lépp dafa Mouhamed.
Parce que Mouhamed yi ñi koy uyoo bëri na, mais du defe naa du dëgg de. Parce que nga tudd Mouhamed, boo ko tuddul nga gëm Mouhamed, bokk ci diine l'islam, waroon na ci TikTok bi di saagawaate. Soo gëmee Mouhamed nga bokk ci l'islam, waruloo soxor. Soo gëmee Mouhamed wala nga tudd ko wala ngay uyoo turu l'islam, waruloo iñaan ci benn doomu aadama. Ne ci TikTok bi di weeraate nit, wax fee nga dagg ka, link ka, daggaat ko, dugal ko pour yàq daram. Ah, yow man xam day ñëw de. Te am na loo def bëggoo ko xam, Yàlla xam na ko. Moo tax nañu rafetal. Yonent bi dafa ni woon maa ngi fii ñëw, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dama fii ñëw pour defar seen jikko yi. Man loolu rek laay tiiri Seydina Muhammad. Kuy roy yonent bi alayhi salaam, doo mer, doo xuloo, doo wax lu ñaaw. Koo gis da nga koy def comme sa bopp. Bul defee nag yaa gën nit ñi, yor koppar nag dafa ne yaa gën nit ñi. Fi nga koy ba dem, nanu jaamu Yàlla te ba caaxaan yi.
Ñàkk repère gi ndaw ñi ñàkk repère, lan moo ko waral?
Sëriñ Tuubaa waxoon na ko: hada zamanu axbahu zamani li kasrati isyaani fil buldaani. Sëriñ Tuubaa ne woon na jamono bii ngeen dajal moo gën a yées ci jamono yi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne mooy Yàlla ga dafay bëri. Soo demee ca téere ba muy aaxiru zaman, Cheikhul Xaddim sama maam mi ngi fa naan ñàkk kersa ga ca ndaw yu góor ya, ñàkk kersa ga ci ndaw yu jigéen yi. Mu ne su ngeen sa egsee duumu ala makaarimul axlaaq, mu ne na ngeen sax ci makaarimul axlaaq. Ku ci saxul nag sa bopp. Jamono bi léeg-léeg nga dégg naan nan sëriñ ci génne wax, du ñu wax, parce que da ngay wax xale bu tuuti bu tekkiwul dara wala nit ku tekkiwul dara taxaw làqatu nekk ci néegam jël portable am saaga la. Loolu tax mag ñi ragal, mais ragaluñu leen de, waaye la ñuy def ëllëg dina feeñ. Lu waaye def rek sa bopp. Olof dafa ni lu waaye ren sa loxo lay nàcc, dafa juum. Ka mu nàcc ci loxoom bu muy caxoo ku mu daal di nga raxasu ci na gaa yi jóg yar xale yi, moo gën wóor, moo gën a wóor.
Kilifa diine seetlu fan yi am na benn actualité boo xam kilifa diine bu doon wax ak taalibeem enregistré ko, ban jàngat nga ci am?
Man daal loolu, ah, man de bëgguma ci woon sax wax, waaye man yooyu sax bëgguma ko xam sëriñ bi, parce que coow yooyu sax daka jarul. Coow li ci am yaa def defoo, Yàlla xam na ko def ak ku deful. Waaye su ma sañoon, ah, kuy àtte xeex doo dugg ci xeex, doo dugg ci xeex. Ka nga xamante ne bu ñëpp jaaxlee jubal ci yow, ah, man de su ma sañoon, parce que nit daf la fay jaare yab la di la wax loolu lu mu la waroon wax, loolu rek ma ci bett. MC Baye Niass doomu caatu Cheikh Ibrahim Niass la, kenn du ko, kenn waru ko fontoo. Bi ci des, kenn warul taxaw ci bërëb di tudd turu Moustapha Sy di ko wax loo ko bëgg a wax. Nañu am teggin, am yar. Ku taxaw naan si naan sëriñ si duñu politique, waruñu ci bokk, da nga juum rek. Parce que relation nag dafay am. Sa xarit bu nekkee politicien, mais nga nekk ak moom, am nga droit ñaanal ko ci li mu nekk, loolu rek la. Wax lu bon nekkul ca géewu politique ba, wax lu bon mën na ne ci jàkk ji, parce que imaam sax dafay xutba léegi def leen lu baax ñu sëlmal, gars yi sàcc daal lay. Kon jikko ju baax fa la ne. Kon gis nga nanu soppante te bëggante, bàyyi wax ju ñaaw ji, xol yi tàng, li koy tàngal ñu moytu ko. Tant que soppante woon ci jafe-jafe lañ jëm. Lii xew ci réseau, man de dama ragal réseaux sociaux franchement, mais aussi ngeen baal ma, gars yi enregistré des fois dañ ci am benn quote-part pour jaay seen suite, ñu collé benn wax, dindi ko, collé ko, taxale ko, mu arrangé kee, kee saaga arrangé wul kee, kee wax lu ko neex, baaxul. Te lu waaye wax ëllëg di nga ko wax yow man xiyaamati. Man daal su ma sañoon, ah, kilifa yi nañu moytu, parce que jamono bi tas na ja tas ga nga xamante ni liy yàqu dafa bëri. Waaye lu waay def rek sa bopp nga ko defal. Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi. MC Baye Niass kilifa la, doomu Baye Niass la. Nit ñi nañu am teggin, nit ñi nañu am teggin. Yow da nga naan faalewuma sëriñ bi, léegi benn politicien romb la nga ŋàbb daal am téye ki toog di ko xaar. Bu nu fontoo nit ñi, bu nu fontoo nit ñi, xaj na ñoom la rek. Waaye damay jéggalu di jéggalu sax ci wax ji, bëgguma woon tudde seen tur, mais nanu bàyyi kilifa yi nii saaga di leen xas naan te donte diwala jur, donte diwala jur, loolu musiba la. Te ku ko def nañ dem rek, nañ dem rek. Yàlla baax na, Yàlla Yàlla doole xéwal, Yàlla Yàlla doole xéwal, Yàlla Yàlla doole xéwal.